Subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel it jullit yépp ci gan gu mag yi nga xam ne moom la ñuy séentu te feek fan yu néew mu agsi. Yàlla na nu fi fekk te ñu mën koo joxe ne ko sunu Borom santaane. Moom mi wax ak nun ñépp ne yéen ñii gëm am ak sunu Borom gi te waxugu leen ko kenn, wala wax ngeen ko ba ñépp dégg ko, na ngeen xam ne gëm googu dafa ànd ak i jëf. Jëf yañ cey jëf te aw yaram di ko yëg, koor da caa bokk. Bokk yi nag, lu ñu la gàll ak loo gàll sa bopp du benn. Loo gàll sa bopp saa bu la neexee teggi, waaye lu ñu la gàll nag te sañ ka la ko gàll sañ la ko gàll, xoolatal sa bopp ba xam ke la ko gàll lu mu doon ci yow ak loo doon ci moom. Yaa ayyuha alladina amanu, ku ca génn moo ca génne boppam. Kutiba alaykum siyaam, gàll nañ ci seen kaw. Bu weeru koor ñëwee ngeen woor ko. Bu mu leen jaaxal nag, ndax am na ñeneen ñu la si jiitu woon te wàññiwu leen woon dara. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Su ngeen ko defee ni ngeen ko mane, jëm ca nam war a amee, man ngeen a dem a dem ba lu ngeen di def lu nekk dutu leen ko seereel nit, waaye Yàlla rek ngeen koy seereel. Laallakum tattaquuna ayyaman maadudaat. Mel ni dañu koo laaj ne loolu kenn da koo man, xëy na ngàmm ba jant bi so, mu ne ay bis do ay bis daal la yu am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fa muy tàmbalee nag mooy séentu weer yi bu ñu àggee ci bis bañ ko war a séentoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su barax lu amee 29, na ñépp dëkkmal sowu bi séentu weeru koor bi, terutel weeru koor. Suñu xoolee xool gisuñu ko, nañ bàyyi ba ca gannaaw suba suñu mottali baraxlu fanweeri fan. Kon waaj weeru koor ci biir jëmmi nit mi ngi tàmbalee ci tuub ay bakkaaram, jéggalu ñam amee ay xaq, te fas yéene dem séentu ji weer wi. Su ko séentoo ba gis ko, mu fas yéene woor weer wi yépp. Am na nag ñoom war ñoo xam ne du leen wàcc mukk li feek ñi ngay doon ñañ doon ak luy tax mu wér. Képp koo xam ne mu kàllaf nga, am nga 20, am nga 18 at, na nga xam ne jërut ñu naan la faw nga woor. Yaag say waajur day am képp ci weeru koor mi mu kàllaf. Ñaareel ba, amuk wér. Ak wér nag bari na ci ñooñ, bu weer wi agsee fii mu agsi ñuy séentu koor gi, danañu jéem a dekkal mboolem wéradi yi ñu amoon daaw ak daaw jéeg, waaye naxuñu kenn, seen bopp la ñuy nax. Noonu ñu yëge wéradi gi, su ëllëgee su leen Yàlla di réglé noonu lañu koy yëge. Ku ci aw yaramam am tuuti as ngant, na dem ci ab docteur boo xam ne sax mën naa bañ a xam kum doon, kooka bañ a xam kum doon, mu ne ko seetal ma sama yaram. Su ne ko mënoo woor, na dem ci keneen, ba ñu bari daje lu ñu wax, waaye dañuy seet seenub xarit rek, mu ne ko yow mënoo woor, mu daal di cay jàpp gëm ko. Gis ngeen kookee, du ngeen bokk bàmmeel, du ngeen bokk bàmmeel de. Kon wérug yaram ku ko am, tànk boo tàlli tàllal mu tàlli, tàllal say yoxo mu tàlli, nga mën a yëy, yor ay gën yu dëgër, di lekk muy rees, mi ngi ci sa kaw gàllu. Mën nga koo bañ a yëg nag, waaye mi ngi ci sa kaw. Ñetteel ba mooy koo xam ne nekkoo ci tukki, yaa ngi ci dëkk ba nga dëkk, fu la fa weeru koor ba fekk mi ngi ci sa kaw. Mooy fi muy wax ci Alquran ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Bi ma jëkk a wax ci tukki bi mooy fa man kaana minkum maridan aw ala safarin. Koo xam ne am na wérug yaram, yëgut dara lu koy metti, koor gaa ngi gàllu ci kawam. Su ko defee baax na, su ko defut it des na ko ko régler ëllëg. Koo xam ne nekkul ci tukki, Doonte ab tukki danañ ca mayee waxtu yu julli yi ni mu toll, am na ca yooyu dañ naan la bu la soobee nga def ko ñaar te dara du la ca fekk. Noonu lañ ko mayee bu nekkee ci tukki bu dagan boobee it, su weeru koor jotee, bu fekkee munta ànd ak coono ya muy jànkonte ci tukki bi, mu dog ba agsi, waaye du tee mi ngi gàll ci kawam di ko xaar. Kon ku di mukallaf, amuk wér, nekk fa mu dëkk. Nekk fa mu dëkk nag yomb naa xam. Am na ñoo xam ne dañ naan dëkkuma ci réew sàngam, waaye boo fa xasee ba am këyit, fa nga dëkk. Su la wóoree ne da nga fa def lu ëpp 4 fan it, fa nga dëkk. Kon ñett ñooñu nañ kenn ku ne na ci xool boppam ba xam fu mu ca nekk. Di mukallaf, amuk wér, nekk fa muy liggéeyee, di fa xëy ak di wàcc, na xam ne koor a ngi gàllu ci aw loosam. Du yëg diisaay bi nag. Kañ la koy yëg? Mooy bis bu ruu gi tàmbalee rot, muy xool santaane yi ak tere yi. Tànk yam tegoon ca santaane yi yépp ñëw di ko ndokkeel si. Tànk yam juumoon teg ko ci safaan jotu ko tuub, ñépp ñëwit, ndax moom moom yaar yépp. Kon yett yooyu kum daje ci yow, na la wóor ne jëru ngay xaar kenn. Fuñ ne feeñ na, umal, fasal yéene te fasal te um. Waaye loolu nit mën na koo doon te doon ab jullit. Nit mën naa doon mukallaf, wér te doon ab jullit, dëkk ci dëkk bi. Waaye mu la ca dolli ko ci jullit nag moom mooy mu doon ab jullit, nangu ne Yàlla ku am la ak ya muy àndal, ba wax ko ci làmmiñam ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah. Kon ku ngeen gis muy dëkkandoo te du jullit, dafa gutub jullit, lu mu bëgg bëgg solidarité, ab xiif lay am rek, waaye du am koor. Ab jullit la war, mooy tax mu wér. Waaye ku am xelam mucc ci ayib it, na ko wóor ne koor mi ngi gàllu ci aw loosam. Des na ko xam ba ci gone yu ndaw yi sax daanañ takk bu jëkk naan ndax mat naa dal waaw wala déet, mooy su la dénkee xaalis laajaat la ko ca ginnaaw suba sa, maa nga kom xelam. Sekkantuma mag mu ne léng nag di liggéey ak a wàcc. Waaye bu dee jigéen ñi, na amuk laab, na bañ a nekk ku gis ngànt wala mu wasin ci fan yii. Waaye koor nag wuute na ci ak julli. Gis ngeen kooku ci tolluwaay boobu, du tee bu ñu waree ba mu set wicc, bu setee ci biir koor gi day um. Su fekkee nàmpal bi du ko wàññi dara, dañ koy dugal ci ak wér ak doomam. Waaye su demee ba ne cocc ni ñépp, daa war a fay. Kon koor amut maslaa, koor amut maslaa. Liñ may jigéen su tolloo yenn diggante yi du ko julli, daa dëkk ak moom. Julli dafa dëkk ak moom, waaye koor luy ñëw ko dem la, moo tax du ay caaxaan. Te gu ci xas ba dem duutu dellu si waat. Kon ñu fas yéene bu ñu àggee ci bis ba séentu ji ko, te bu feeñee ñu fas te fas yéene woor weeru koor wi lépp. Yàlla nañu ko Yàlla jàppandalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, mi Yàlla jàngaloon te ne ko doo fëtt mukk, sa nuqri'uka falaa tansaa. Bu koor masaan ñëw, bokk na ci yi gënoon a ràññiku, daana ci toggoo ay jaamu Yàlla naka jekk ba koor ñëwagut, waaye koor gi day yokk, da nga xam ne yokk na loxoom. Waaye Jibril itam daana ñëw di nafarante ak moom Alxuraan, di nafar, di jamoo, mu ne lii, mu ne lii, mu ne lii, mu ne lii. Kon weeru jàng Alxuraan la, waaye ku ca daa saraxe la, waaye ku ca daa jokk bokk la, seeti ku wéradi, jaale ji, demub denc ab rob, dem sax am tudd wala ak ciit yi nga xam ne nit ñi dañ koy seq daal. Waaye daana ci def daal ay jaamu Yàlla yoo xam ne ku ko xamoon da nga xam ne yokk na loxoom. Loola nag lam ci jublu moo ko xam, waaye ab jàngalekat la, day wane ne du yoon, du weer woo xam ne bii weeru yàccaaral la. Foog guddi yi, foog bañ a nelaw guddi ba julli suba dem tëri ba 5 waxtu ci ngoon mu génn, bala moo niig niigi bay sangu, bay diwu diwu ci weeru koor, bay seetaan message yi ñu ko yónnee ci groupe WhatsApp am jant bi soo mu dog, kooku wóorul.
Loolu day dugg ci qawla zuur wal amali bihi. Man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon xadd la ci weeru koor. Am na ñooñ dañuy tiitur naan moom duñ, ñoom duñ xadd, ña ngay def musiba. Ndax lu Yonent bi daan def te dige ca dara, tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Ñi naan da leen def lii, da leen di def laa, waaye nañ xeex ak seytaane rek, xam na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def la te wàññiwul dara. Waaye ku daan gaawe dog la, daawul xaar ba julli timis ba noppi di wane ne moom dafa ñeme koor, déedéet. Fu dog jote rek day daal di dog, door a julli ci. Waaye ku fonkoon doge tàndarma la it. Am na ñooñ dañ naan lii ak laa, dañuy tànnal seen bopp, te bokk yi lislaam amu tànnal sa bopp. Da ngay bokk kay wala nga bañ a bokk, waaye amu ci lu ñuy tànn di ko rafetal ba mu mën a rafet. Wuuteeg na ko Yonent bi jàngale woon, déedéet. Tàndarma lu yomb la ci suñu jamono. Ku dem nag ba amu ko, fàtte na ko, jëndu ko, amul ko ko may, na naan ndox. Waaye ku daan ñaax nit ñi la ñu moytu wax ay caaxaan ak i mbóorant ci biir koor gi. Te yaatu na ci suñu jamono lool, rawati nag suñuy télévision. Booy xool fan yi, da nga gis télé yu baree bari di wane naan koorug diw, di ca def ay yu reetaan, yu reetaan loo nit ñi, te am na ci yoo xam ne day laal lislaam, laal gu wér, di ko ñàkkal fayda. Di wane na bari na ci ñu ngeen di gis ñoo xam ne koor gi du dëgg ci ñoom, te fekk am na ñu bari nag ñoo xam ne koor gi dëgg la ci ñoom. Waaye moytuloo da ci nit lool muy waxanteeg moroomam wax ju ñagas bay àgg sax far li ñu tudde ŋàññante, muy saagante. Nee na képp koo xam ne dalaa tifaar wax ju ñagas ba àgg ci baat yooyu, nee ko: "Saa may ma jàmm, man damaa woor." Gis nga baat boobu, boo ko waxee, ka nga koy wax lum ñàkk-ñàkk pëstéef dana taxaw. Mi ngi mel ne rek ñuy séddale ci jamono yi nga xam ne sax koor gi ak seegul, xel li ay kaas joxe ba àgg ci koo xam ne dana man kat damaa woor. Da ngay gis ñëpp seen dënn rëcc, ñu ne kon nga baal ñu. Koor bokk yi du ay caaxaan. Waaye koor daa am waxtu, bu ñu ko séentoo ba noppi, daa am fu muy tàmbalee, muy buñ naan jàpp jot na. Jàpp, al imsaaku ani taami wa sharaab. Jàpp mooy téye sa bopp bañ koo defati, doonte yow dong yaa fa nekk. Bokk yi, gis ngeen koor, Yàlla rek moo ko mën a santaane nit ñi def ko. Ndax lam ci diggee ëllëg, ku ne woon kër gi tey kenn du fi naan, kenn du fi lekk, te du weeru koor, coow nar naa am. Waaye bokk yi, wéet ak loo xam ne yaa ko moom, lew na la doom, nga bàyyi ko fa te Yàlla tax. Yàlla rek ko mën a santaane nit ñi def ko. Moo tax nee na bu bëccëg bi jeexee ba ngeen dog, xadd ngeen, jàpp jot na, julli ji ngeen suba, xëy liggéey ba wàcc, ba dog jot, ngeen teel a dog. Guddi gi it am na wàll, ndax koor guddeeg bëccëg ko seq, bés bi guddeeg bëccëg la. Guddi googu it loo ca man ci ay julli nga def ko. Yàlla yaatal na ko fi mu ne ci yenn dëkk yu bari. Bari na ci dëkk yoo xam ne jumaa yu mag ya dañu fay fanaana julli. Dañ def li ñuy wax tarawiix, mu yi ñuy sësale ci julli gee. Waaye bu ñu demee ba julli gi, guddi gi sori it, am na ñeneen ñuy rocc ko waat ñëwaat fa ba fajar jot. Yàlla leen Yàlla fay. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dundal weeru koor wi ci ay rakkaa, rawatina guddi ga, te Yàlla rekk tax ak fàggu tuyaaba, Yàlla mën na koo jéggal bakkaar yam jëkkoon a def laata weeru koor wi teru, su bàyyiwut ak lay topp ca weeru koor wa. Yàlla na ko Yàlla defal. Man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Bu fekkee tarawiix yi ñuy wax la, am na ñooñ dañu naan nañ xaar ba mu des ñaari rakkaa nga sëlmal def safa ak witr, te yaa ngi ci pénc ma, yaa ngi ci jàkka ja. Am na ci yoo xam ne ñàkk jom dëgg la. Nga gis mbooloo mi bari lool, ñoo xam ne yaa leen mag fuuf, wala ñu mag la fuuf, yaa leen mag mooy amaguñ doole.
Ñoo la mag fuuf, seen kattan mi ngi bëgg a jeex te dañuy dékku julli gi ba mu jeex. Yow nga ne naa xaar ba mu des ñaari rakka yi nga xam ne bu sëlmalee day safa ak witar kese. Jërutoon dem, jëru ko woon, ndax foofu toog lu wuñ fa, waxtaan lu wuñ fa, dañ faa julli lu. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dem fa ñuy defee tarawiix ya, walla booba tarawiix sax Yonent bi bàyyi ko fi, waaye xiyaamu layl bàyyi na ko fi. Wa mina layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Bu xasee ba dem, na ànd ak kay jiite ba ba muy àggal. Su boobaa dana mel ne la des ci julli ga, la des ci guddi ga, julli na lépp. Man qaama maa al imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamul layli, mooy aj yoolu qiyaamul layli gépp. Yàlla nañ ci Yàlla àggale ci kattanam ak coobareem, bañ mën koo jooxe ni mu ko diglee, te Yàlla bu mu doon suñ mujj koor. Ñi nga xam ne it dañu fee nekkoon ak nun daaw ci waxtu wii, te Yàlla jële leen fi it, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu fàttaliku ne itam seenu yaafus yóbbuwu leen. Ñun ñu fi dese ni it suñu njàmbar bàyyiwuñu fi. Kon nañ gaawantu fexe ba bu agsee fekk nu ci ak wér, ñu fexe koo màng, ndax kat koor yi ñëwaat ca beneen ba Yàlla rek a xam, waaye nañ ci fexe ba lu ñu romb na rafet. Waajal ko jërut dem dëkk ak dëkk, jërut dugg wata, pas-pas moo koy def. Pas-pas nag seytaane da koy jax-jaxal saa su nekk, daa metti. Day mel ne fi mu ne nii ku négut ba ndékki sax du la jig, wala añ jot ñu la añ ba noppi na nga dem, day mel ne àdduna daa tukki. Lu tax bu koor gee kenn du ko xalaat, kenn du xalaat ndékki, kenn du xalaat añ, kenn du la négal ba ndékki, kenn du la négal añ? Loolu nag bokk yi du ay caaxaan, pas-pas la. Te pas-pas, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa mel ne weñ gu ñuul day xumaag, dañ ko war di daas ak daasaat. Te koor li gën a rëy ci lu daas pas-pas ci la bokk. Junju naa wéet, am ndox moo naan nga ne du naa far bàyyi, am loo lekk nga ne naa far bàyyi. Kum jàngalu pas-pas nag dootoo ko amee fenn. Sañ a lekk, sañ a naan, bàyyi ko te Yàlla rek tax. Loolu ci koor la am. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.